Tey nag andi nañ loo xamante bi ñu ngi koy wooyee xorom, tubaab di ko wooyee sel. Muy loo xamante bi itam ñu bari dañ koo mel ne lu ko xaw a sàggane, te li suñu boroom def ci moom mu làmboo njariñ gi mu làmboo, bari gi mu bari, kenn mënu koo lim ngir bariwaay lim mën a def ci yaram, moo xam ci côté saayir, moo xam ci côté baatin. Su ko defee ñu indi ci ay point ngir nit ñi mën cee def ab jàngat, waaye ngir mën ci nit ñi mën cee fajoo. Ndax bariwaa na koo xamante bi da ngay gis ne dafay am jafe-jafe yaram, yaram wi maanaam day am coono boo xamante bi xorom gii moo ci gën a gaaw pour génne ko. Maanaam nit koo xam ne dafa dem ba sonn, nan nga war a utiliser xorom bi pour coono boobu denc ci sa yaram? Da ngay fexe ba am kaasu ndox, tàngal ko tàngaay bu yam rek, nga jël cuillère à café natt ko ci xorom si ba mu fees, nga sotti ko ci, nga sooyal ko ba mu seey, nga naan ko. Soo ko naanee nga tëdd. Kooku dana génne fatiguement ci yaram, te fatiguement bi muy génnee nekkul ne day dawloo sa biir. Waaw, nekkul day dawloo sa biir, nga xam ne daf lay jox maanaam li nga xamante ni mooy cawarte. Ndax boo xoolee fatiguement, boo xoolee xorom moo ci gën a gaaw pour tasaare yaram wi ba yaram wi am jàmm. Kon xorom bi moo ci gën a gaaw, waaye da ngay nuggal ndox mi ba mu nugg, nga jël kuddu café natt ko ci xorom si, sotti, yëngal ba mu seey, nga naan ko. Kon xorom bokk na ci point boobu. Beneen point bi mooy nit ki nga xamante dafay sëy te du am maniyu. Nit ki nga xam ne day sëy te du am maniyu, bu boobaa day saaf xorom si. Saaf xorom si boo ko déggee nag mooy nga jël pool, mooy li ñuy saafee gerte, au lieu nga def ci suuf, doo ci def suuf, xorom bi directement moo cee dem. Bu pool bi tàngee nga sotti ci xorom bi di ko wëndeel pendant 30 minutes, nga fay ko, tegg ko, bàyyi ba mu sedd. Loolee mën nga koy utiliser ci ki nga xam ne dafa am jafe-jafe maniyu, di ko booleeg maïs. Loolee dina tax maniyu woowu boobee, mooy ndox moomee, ndoxum góor moomu manqué, dina ko rempli moom xorom mii. Waaye comme nii ma la ko waxee noonu nga koy defee. Ki nga xamante ni day sëy te du yëg bànneex, bu boobaa da ngay ut donju xorom bu toll ci dayu bëy. Day ut donju xorom bu toll ci dayu bëy. Fi mu toll nii boo xoolee réew mi yëpp mokkal nañ xorom si, donju xorom yombatut. Waaye bu la naree jaaxal da ngay laajte xoromu Mali. Xoromu Mali boo demee Tilène bari nañu ko fay jaay. Nga toj ci lu toll ci dayu gileem, ma astafurla, dayu bëy. Soo demee ba wóor na tëdd rek moo des, fi ngay cabinet foofu ngay dugal donju xorom bi. Premier bi nag dina metti, waaye ku bëgg a faju nag da nga am loo mën a muñ. Jigéen bi ak góor bi, ku góor ki mën na ko utiliser comme si du yëg bànneexu sëy, ku góor ki mën na koo utiliser comme du yëg bànneexu sëy. Bu ubbee fa muy cabinet foofu la koy dugal, mu fanaanoog moom ba set. Su xëyee da nga gis ne dana am lu mel ni lu ratax lu muy génne. Su ko defee bu cabinet da ngay gis ne awra bi sax dina ci génnaale, day maanaam day génne waale awra bu dugg. Ki nga xam ne awra bi dafa gàtt da koy génne waale, ndax awra dina gudd ba yàgg mu gàtt. Xorom boobu da koy génne waale. Bu ko dee répété dina dem ba awra bi bu duggan dina ko génne. Su fekkee ne doo nekkutoon dana yëg bànneexu sëy, dana ko yëg comme si ku góor ki ak ku jigéen ki ñoo ci bokk yam. Waaye su ko dee def aussi, bu mu ko def benn yoon rek bàyyi, na ko tegale lu mat 7 jours. Su ko defee lay tax du yëg bànneexu sëy mi ngi ci ginnaaw gi, dana ko cabinet. Ku góor ki ak ku jigéen ki ñoo ci bokk yam. Loolu secret la ci xorom. Su ko defee, su fekkee ne nit ki dafa bëgg si di bàyyi, maanaam parce que boo xoolee bari na ñoo xamante dañuy gaaw a sëy, gaaw a àggal. Xorom bi ba tey mu may leen ko ci, da koy jaxase ak li nga xamante moom la ñuy wax graisse su bëy. Graisse su bëy la koy jaxase ak xorom si. Su fekkee ne am na lu toll ci graisse su bëy bi lu toll kuddu añ, mooy kuddu supp, mu am ñaari kuddu xorom mélangé ko ci, buy tëdd mu frotté ko ci. Loolu itam dina génne awra wi. Bu fekkee ne awra dafa gàtt, bu fekkee ne dafay gaaw a àgg, loolee dina ko génne. Su fekkee ne tam aussi dafa magee trop, nit kookee dafa magee, maanaam bu àggee ci âge de 60 ans, mën na ko boolee ak li nga xamante bi mooy nepp-nepp, di ko frotté ak graisse bëy gi ak xorom bi, dina tax awra woowee bu doon sëy du gaaw a àgg. Kooku mi ngi ci xorom. Xorom aussi.
Baax na ci ñi nga xamante ni bii dañoo njort ne cat daf leen a sonal ci seen yaram ba yaram bi fasu. Waaye boobaa nan lañ koy jëfandikooyee? Bu boobaa dañuy fexe am xorom, saaf ko comme ni ma waxee sànq, noonu mooy saaf bi. Saaf boobu, bu ñu ko saafee ba pare nag, ñu jël xorom boobu ñu saaf, def ko ci ndoxu géej, sangoo ko. Loolu dina wàcce diisaayu yaram, moo xam yaram woo xamante ni dañoo njort ne ak njabar da cee nekk wala leneen loo xam ne xamuloo ko te bëgg santé ci sa yaram. Ba tey xorom, bu fekkee ne da nga am xale ragal ci ñoom cat, da ngay fexe ba am sagar boo xamante bi da nga koy ëmbe xorom si, ñu ëwlu ko, nga di ko takkal xale bi nga xam ne da ngaa ragal ci moom cat. Bu dee da ngaa ragal accident ci sa oto, xorom bi ngay mélanger ak li nga xam ne mooy kaani. Su ko defee nga di ko nga fas ko, bàyyi ko ci biir oto bi. Loolee itam dina la musal ci wàllu accident. Xorom bu fekkee itam aussi da nga am problème mu neer, xorom si moom da nga koy tàngal ba mu tàng, maanaam ak ndox. Sooy tëdd nga frotté ko ak karité ci yaram yi nga xam ne dafay bañ. Bu dee da nga am point côté point yu bañ, moo xam tànk bi, moo xam loos bi, ndax am na ñoo xam ne dañ koy tuddee biddanti. Xorom bi foofu mën nga ko fay tëdd, booy tëdd nga diw ko fi. Bu dee aussi xale la buy tëdd aussi, mën nga koo boole ak vinaigre. Bu dee yaram bi day fasu, nga gis ne day fudd tout le temps, mën nga ko boole ak vinaigre, xorom, karité, buy tëdd mu diw ko ci. Su ko defee bu yeewoo dafay ànd ak cawarte. Xorom bi aussi, ki nga xamante bi ndiggam dafay metti lu bari, mën na ko boole ak garab bi nga xam ne moom la ñuy wax miima, garabu niim, ñu gën koo xam fii ci Sénégal. Am na huile de neem, dañ koy boole sel bi ak karité. Ki nga xam ne dafa am problème mu ndigg, yaa xam ndigg bi nag ban façon ndigg la, nga di ko ci diw, waaye nga bañ koo bës, da nga ko ci diw noonu rek. Sooy tëdd nga koy diw, boo yeewoo nga sangoo ndox mu tàng. Xorom mën nga ko boole ba tey ak li nga xamante ni mooy karité, li nga xam ne mooy articulation yi, ak li nga xam ne mooy colonne vertébrale bi, mooy yaxu digg ginnaaw bi. Booy tëdd ñu fexe ba tooyal ba tey xorom si ak maanaam karité ak vinaigre. Boo amul vinaigre nga remplacer ko ak pétrole. Loolee itam frotté la ci ki nga xamante bi dafa am problème mu organe yooyu. Xorom nit ki aussi bu fekkee ne dafa am place te bëgg place bi nit ñi di ko laajte la muy jaay. Su ko defee li ñuy wax laaj ngay jël, laaj ngay jël ak koko. Xam nga laaj koko boo ko boolee mooy laaj koko ci olof. Boo xoolee sax moo bi noonu la dikkee, laaj koko, laaj ak koko plus sel bii muy plus xorom bi. Boo ko boolee nga ut maanaam koko bu naan ndox mu ba mu jeex, nga sol ko ca foofee, fatt ko. Soo ko defee ci place bi nga xamante ni bi da ngaa bëgg nit ñi di la laaj li ngay jaay, boo ko fa bàyyee da nga sonn ci laaj ko ko. Loolu ñu jël ko, xam naa sama waa ji mi ngi bind ci pet. Su ko defee loolu defe naa ne dina am solo ci ñi nga xam ne dañuy jaay xorom. Bu dee da ngaa bëgg aussi kër gi du kenn, maanaam du am tàkk-tàkk tàkk-tàkk, maanaam da ngaa bañ kër gi lakk. Koñu kër yi bu ci nekk da nga fay def jalub xorom, yaa xam 1 kilo 1 kilo. Boo paree nga suul ko foofee, kër googu dina am sécurité ci kër goo bañ njuuma tàkkal taal ko seytaan, nga suul ko fa. Xorom aussi baax na ci ñi nga xamante ni bii dañoo bëgg maanaam seen làmmiñ am kàddu. Waaye bu boobaa xorom boobee aussi na doon xorom boo xamante bi da nga koy sooyal ci ndox, waaye da nga koy fanaan ci plein air bi. Soo xëyee di ci gàllaxndiku, waaye bu baax da nga ciy booleeg lu ñuy wax ndoxu zam-zam ak maa ul wird, di ko guux ba mu saf sa làmmiñ, nga buusu ko ci kaw. Loolee dina téye kaddu, dina tax nit ki dina am kaddu. Xorom aussi den maanaam den ko raxasee bëñ. Bari waa na ñoo xamante ni jafe-jafe bëñ rek lan am, bëñ yu metti duñ mën a sàq mi, bëñ yu tilim ak bëñ yoo xam du dëgër. Xorom moo ci gën a gaaw. Naka lay demee? Da ngay jël 1 litre ndox, nga jël lu toll ci 3 kuddu ci xorom, mooy kuddu añ, nga natt ko ba mu fees, nga sol ko ci bidéel bi, nga nag tàngal ko ba mu tàng. Saa boo xëyee ne nga guux ko, téye ko lu ma 5 minutes, nga yàbbi ko. Loolee dina raxas bëñ, bëñu tilim, Dina tax douleuru bëñ bi, maanaam ki nga xam ne dafa am problème mu bëñ bi metti, su fekkee ne def na ko noonu, bu ko téyee ci côté bi nga xamante bi foofu la bëñ bay mettee, bu yàggee bu ko yàbbee bëñ boobee dina arrêté. Kon xorom day raxas gémmiñ, xorom day tax bëñ set, waaye xorom day tax bëñ dëgër. Xorom aussi baax na ci ñi nga xamante bi dañuy bori. Bori mooy deret buy génne ci bakkan, te lu ci ëpp ci mbooyee lay ñëwee, wa elaa nit nga gaañu wala nga xam ne day génne ci bakkan bi, nga xam ne da nga koy saraxndikoo. Saraxndikoo nag mooy as ko, xëcc ko ci bakkan bi fi, daal koy fiiruwaat, daal koy xëcc génnewaat ko. Kooku xorom dina ko génne. Xorom aussi dina faj xasan ci yaram wu ànd ak mettit ba pare di xasan. Bu boobaa da nga koy booleeg mbër boof, waaye xorom si na gën a saf. Su ko defee bu doon tey jii takku mbër boof ngay ut, nga boole ko ak lu mat 5 kuddu ci xorom ak 5 litres ndox, nga baxal ko ba mu bax. Ki nga xam ne dafa am yaram yi dafa am ay bouton, mooy picc, yaram di xas ba pare boole ko odeur, mbër boobu bi ak xorom bi boo ko dee sangoo guddi, bu yàggee dafay génne ngat googu, day toj picc yi. Xorom dina génne aussi yaram bu tàng ci xale, comme bu baax noonu nga koy sangoo rek, da ngay tàngal ndox mi di koy sangoo. Xorom aussi dina génne maanaam bopp boo xamante bi dafay metti. Bu boobaa aussi day jël xorom bi boole ko coxu dugub, su ko defee mu mélangé ko ak litre ndox, buy tëdd mu tooyal ci loxoom di ko diw ci bopp bi, dina bàyyi neer yi, dina tax bopp bi metti boobee dina daal di génn. Kon gis ngeen ko, loolu mooy xorom. Bari waa nañu ko sàggane te njëriñam kenn xamu nu mu toll. Xorom aussi dina faj lii nga xamante bi mooy tànk yi nga xamante dañuy xar fii. Booy tëdd nga boole ko ndoxu limon nga def ci xorom fii, dina tax xar-xari tànk yi xorom dina ko faj. Kon gis ngeen xorom, njariñal xorom lan la, waaye bari waa na ñoo xam ne jàpp na ne xorom moom su weesoo togg ca cin la rek, ñi sant Sekk jàpp na ne loolu rek lay jëriñ, te fekk ne kon xorom romb na foofu. Kon njariñ li moom lañ doon détaillé. Ngeen gis ne kon émission bi jamono ju nekk daf leen indil njariñ li, su ngeen ko gisee man koo fonk, waaye mën a xam njariñ lan la. Su ko defee ngeen bañ a yamale xorom rek ci togg rek. Am na yeneen mbóot nag, waaye yooyee dafa ëpp ci nettali ko, ndax dansé bu mu dansé ci askan wi moo tax ñu mën a yem fii ci nga xamante bi nit ñi mën nañ koo jëriñoo. Dina wax ne émission baa ngi noonu rek, su ngeen ñu gëjee gis rek dañoo gëstu ji, waaye lu ñu xam ci lu leen mën a indil seen njariñ rek di leen ko indi ngir askan wi jëriñoo ko. Yàlla na Yàlla defal digg ak topp. Di gërëm ñëpp, di gërëm Babacar mi nekk suñu ginnaaw ak soxna Maam Jaara ak ñi nga xam ne ñu fete ginnaaw ñëpp. Dina wax ne seen mbokk ngi noonu, El Hadj Malick Guèye moo leen indiloon émission boobu tey ci foire bi. Fekk nañ fi mbokk moo xamante bi maanaam ab cekkee la war a doon. Lii ñu wër nag xorom, maanaam waxtaanu xorom la woon, waaye ceeb la bu muy jaay. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.